Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di siyaare ci kaddu Sëriñ Mourtada Siru. Ñu dellu siwaat ci seen seeniti bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Tasawudu Subaan ila Tibaay Maliki Dayaan. Mel ñu woon ci 50eelu jotaay bi, te ñu dégg ci fukkeelu jotaay bi ak benn. Sëriñ bi wax ne fasul ab xaaj la fii aw xaati salaat, ci wax ci julli, wa xadaa yi maa faata, ak fay lépp loo xam ne raw na la ci julli. Mu ne aw jëpp waral nan alal maamuun ci maamuun, ci képp koo xam ne topp na ci ginnaaw nit di ko roy, an yax diya mu fay maanaa xam ne xat faatuhu faat na ko, xalfa imaami ci ginnaaw imaaman xuddima ci jiitu. Asubhu nee na suba waxtu waxtoom la di axbaar yi ci fóoriya min sadixil fajri, mi ngi nekk ci digg diggi fajar ga, ila isfarin ba ca son son ya. Fay ñu fat ko bu la rawee rakkaatu ab rakka min ha ci moom jullik suba, fooxum jógal bi xeerin takk bi din ci lu dul ngay kabar isa foofee wajixte nga indi bi ummin ci faatiya wa suuratun ak awsar jëxërin nga béral ko bilaa xunootin ci lu dul ngay xunoot nag, in lam yakun ndéem nekkut al imaamu imaam saa sukkutin di borom ak noppi. Julli suba moom ñaar rakka la, benn rakka lan lay mën a rawee nga fay ko, bu dee ñaar rakka lan la rawee nag moom da ngay julli sa julli bopp. Kon ne waxtu suba kuñ ci rawee benn rakka nga xam ne da ngaa ñëw fekk benn bi jàll mu des benn, nee na bu imaam sëlmalee da ngay jóg, boo jógee doo kàbbar, nga jàng faati ak aw saar ca kaw, jëru ngay xunoot ndéem imaam noppiwut. Wa min sawali samsi ci jengeer bi ko jant bi waxtu sooy waxtu tisbaar li aaxiri xaam ba ca mujjantalu waxtu wa doona na ko ci lu benn sibeel. Waaye ñu faat ko bu la rawee rakkaatu ab rakka min ha ci moom tisbaar, faxum jógal bi xeeri takk bi di ci lu du ngay kàbbar àq yow sama mbokk wajix te nga indi bi ummin ci faatiha wa surat ak aw saar sirran te nga yelu ko, mooy jàng ko ci suuf. Wa ba taxa ginnaaw ba ijlis toogal, wala te sax da nga taaya, wala te sax nga sëlmal takk si nga continuer. Bu dee julli tisbaar la ñu rawee la benn rakka, kon day mel ni am nga ñett. Bu imaam sëlmalee da ngay jóg, boo jógee doo kàbbar, waaye da nga jàng faati ak aw saar ci suuf, nga daal di sëgg siggi toog taaye daal di sëlmal. Waaye nag way wa ay suma yu fatka bu la rawee nag rakka xataani ñaari rakka, foxum jógal wa kabbir te nga kabbar, wa aati te nga indi bi misa bi masaani ca ñaareel ba, wa sóoratun ak aw saar sirran nga jàng ko ci suuf, waaye wala tajlis bul toog isaa foofee ba léegi ne ji di indil bi rabi xataa ci ñeenteel ba fa tuxtasaa di nga mucc. Kon day mel ni bu fekkee ñaar rakka la rawee ci julli tisbaar, su imaam sëlmalee da ngay jóg, boo jógee da ngay kàbbar, boo kàbbaree nga jàng faatiya ak aw saar ci suuf, sëgg siggi sujjóot ñaari sujjóot, foofa doo toog da ngay jógaat ndax mooy nekk troisième rakka. Soo jógee nag nga jàngaat faatiya ak aw saar, daal di sëgg siggi sujjóot daal di sëlmal. Waaye suma faatat bu la rawee nag salaasatu rakka ñetti rakka min xaa ci moom julli tisbaar, foxum jógal bi xëy takk bi di ci lu ngay kabar, wa aat da nga indi faataatun faate wa suratu ak aw saar sirran ca kaw. Nee na taxum te nga matale, wala tajlis te nga toog, wala tasaado nga taaye, wala taxum nga jóg, fa jik nga indi bi rakkaatin ci rakka boo xam ne bi ummi sikree faatiye ngay jàng wa suurat ak aw saar, doona julusuñ ci lu ngay toog yejji di summa bi rakkaatin ci beneen rakka bi ummi ci faatiye faxaat kese taat yi nga daal di dikk musiran nga yelu ko fal tutimma mu daal di mat sëkk, laa xalat déet njumte, laa xalat déet njumte. Kon bu fekkee ñett rakka moo la raw ci julli tisbaar, bu imaam sëlmalee da ngay jóg, kon demee ne benn rakka nga ci am. Soo jógee nga daal di jàng faati ak aw saar, daal di toog taaye, nga jóg jàngaat faati ak aw saar, sëgg siggi jógaat jàng faatiye kese, daal di yelu ko, daal di sëgg siggi sujjóot, daal di sëlmal.
Mu ne wa min tamaamil xaamati almuxaddama ila isfeeri asruna almuasama. Nee na ba ca mujjantalu xaama ga di xaama gën jiital ila isfiraari asrina ba ca soon sooni takkusaan ya almuasama ga di gun màggal. Waye moom fil xadaay ci fay nag mis la soori kem tisbaar rek. Xarfan bi arfin fal takku nekkal sa fikran di bon mu xalaat. Nee na comme ni mu leerale woon sànq tak tisbaar rek noonu la ñuy fay takkusaan. Nii ngay fayee tisbaar noonu ngay fay takkusaan, ndax ñoom ñaar ñëpp ñeenti rakka la, te ñeenti rakka yëpp ci suuf la nga koy jàng, amul luñ ci biral. Tisbaar ak takkusaan moom amul biral, ñoo bokk àtte, bokk nu leen di fayee. Wa min xurubi samsi ca soow ak jant ba waxtul maxrib waxtu timis ilaa maghribi safax ba ca mujjantalu safaga te mooy xong-xong ya almun saxay bi. Waaye ñu faat ko bu la rawee rakkaatum benn rakka min xaa ci moom julli timis fa xum jógal mu kabbiraan nga kabbar wacc xër nga biral ko bi sóoratin ci aw saar wa ummin ak faatiha. Nee na bu fekkee fa timis benn rakka moo la ci raw nga xam am nga ci ñaar, soo jógee da ngay kabbar ca kaw nga jàng faatiha ak aw saar rukkoo sijji sujjóot ñaari sujjóot taayi sëlmal. Waaye suma yu fat ko bu la rawee nag min xaa ci moom julli timis rakkaataan ñaari rakka fa xum jógal wala tu kabbiran bul kabbar watlu te nga jàng almasaan wa suur ak aw saar jëxëran ca kaw. Wa baax da tee ni gannaaw ñoom ñaar na tajlis toogal bi salaamin ci sëlmal doona may na ci lu dul ay nar. Bu dee nag ñaar rakka la raw moom soo jógee doo kabar, waaye di nga jàng faatiha ak aw saar ca kaw. Nee na gannaaw ñaar yi nag, gannaaw boo indee ñaar rakka yoo xam ne bu ci da ngay jàng faatiha ak aw saar ca kaw, nga daal di sëgg siggi sujjóot ñaari sujjóot taaya daal di sëlmal. Amal xisaawu gee fa maxibu safax bi sulusul ëwali fii mu tafaxi. Nee na gee moom day dem ba ci guddi gi buñ ko xaajee ñetti xaaj, te ñetteelu xaaj ba fa lay yem. Kon gee bokk na ci waxtu yi gën a gudd ci waxtu yi. Waaye ñu fat ko bu la rawee mi rakkaatu ab rakka mi naa ci moom julli gee fa xum jóge wala takun bu nekk mu kabare ndey ji kabar ba li fi ne ji indil bi ummin faatiha wa suur ak aw saar jëxëran ca kaw. Wa baraxa ginnaaw ba ne idlis yi toogal wala tasaxat nga taaya wala tusallim nga sëlmal tan fusi nga woyale. Bu dee gee benn rakka rek moo la ci raw nga xam ne am nga ci ñett, soo jógee doo kabar, waaye di nga jàng faatiha ak aw saar ca kaw nga sëgg siggi sujjóot ñaari sujjóot taaya daal di sëlmal. Waaye ñu far ko bu la rawee nag rakkaata ñaari rakka fal toxam jugal mu kabiran nga kabar wacc xën ca kaw bi suuratin ci aw saar wa ummu ak faatiha. Wala tamit bul jàng nag baynuma seen diggante ila gilos. Nee na foofa nag amul toogaay li kaw ni ci salaatu ndax mooy ñetteelu rakka ba. Sal laajal man kaa xam ne yakis yeewu na. Waaye ñu far ko bu la faatee minaa ci moom. Kon day mel ne bu fekkee ñaar rakka la raw moom boo jógee da ngay kàbbar ca kaw jàng faati ak aw saar sëgg siggi sujjóot ñaari sujjóot jugaat jàngaat faati ak saar daal di sëgg siggi sujjóot ñaari sujjóot daal di sëlmal. Waaye ñu far ko bu la faatee minaa ci moom salaasu rakka ñetti rakka foxum jógal wala tu kabbiran bul kabbar wa aati te nga wal ummi faatiya aat nga indi ko maanaam nga jàng faatiya wa suur ak aw saar maccuratay ni nga bëral leen ñoom ñaar. Waqu daa nga daal di toog wa aati nga daal di indi baax la jalsati gannaaw toogaay ba tasanw da ak taay su ma taxu mu nga jugaat taxaw wa bi rakaatin ci beneen rakkaa bi ummin ci faatiya wa suur ak aw saar jëxëran nga bëral ko te jëfu nga indi wala taxum nag aajo woowut li jëse ci toogaay ba woon seen diggante ba li fi ne xum jógal wajëx te nga indi bi rakkaatin ci rakka bi ummin ci faatiya sirran nga yelu ko taxru ji mu daal di jeex. Kon su fekkee ñetti rakka moo la raw ci julli gee nga xam ne benn nga am, soo jógee da ngay kàbbar, soo jógee doo kàbbar, waaye di nga jàng faati ak aw saar ca kaw nga daal di toog ndax mooy nekk deuxième rakka nga daal di toog daal di taaye jugaat indiwaat beneen rakka boo xam ne da ngay jàng faati ak aw saar nga sëgg siggi jugaat, foofu mooy nekk troisième rakka. Soo jugaatee na rakka bu mujj bi faatiya kese ngay jàng te ci suuf nga koy jàng nga daal di rukkoo sujjóot ñaari sujjóot taaye daal di sëlmal.
Mu ne wal fuqahaa nag boroom xam-xam yi ahuna lii xas sawaru melal nan ko. Wal fuqahaa boroom xam-xam yi dégg fiq haahuna fii nag xas sawaru melal nan idraaku rakaatin fi ngay jote imaam ci raka ala ma xararu ci lin dogal bi an yu makki na bu jàppee yadee ni ñaari loxoom suxtidaa ci borom roy mun ko ba tey ni ci ñaari bëti woo moom maal imaam yi ànd ak imaam ba nga xam ne muxtadaa ci ngay roy. Soo duggee ci jàkka wala jumaa wala fu mu mën a doon nga fekk imaam di julli, boo ko fekkee mu taxaw raka bu bokk nga ca, boo ko fekkee mu sëgg jàpp ci umam raka bu bokk nga ca. Waaye saa bu xasee siggi ba taxaw rek, saa bu xasee sëgg ba siggi raka boobu moom bokkoo ca, boo sëlmalee danga ko war a fay. Amal la si ña nga xam lam yëjit fekkut atam ki naa jàpp ga fafaatu raw na leen rakkaatu rakka ba yàqi naa ci li gën a wóor. Waxul waxal li man képp koo xam ne adraka am na adraka fekk na fii tasawudin ci taaye imaamoo imaamam nee na xum jógal wab tari te nga tàmbali wa salaat ko sab julli. Ku fekk imaam ci taaye gu mujj nag moom mën ngaa toog ànd ak moom, waaye bu ne asalaamaaleykum julli ga amoo ci dara, julli ga lam doon ci rakka da nga ko war a jullee noonee. Kon loolu mooy fukkeelu jotaay bi ak benn ci ni ñuy fayee julli gu nekk ci julli farata yi su fekkee da laa raw. Ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Asiru la woon, ñu wax ne asiru ma al abraari hiina asiru wasannan huda ani hunaka asiru yaara usara li siatini wal hawa wa inni rabia si jalla asiru asiru ila siri barri wal bahri abidan wa lasu ila al fajari awdu asiru ala man bihi xajana minhu mun sena sa taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.